Bi muy nekk député fii la nekkoon, ñun ñëpp xamante nañ. Mame Diarra Fam bu ay pexeem juboon, Sonko mii ma woon si kaso ba. Li ñuy wax fi la ñu fekk. Ñi fi àndoon ak Macky Sall pour ñu randal émission yi, moom si la bokkoon. Moo tax ama grande surprise su ma koy gis ay sama doom, sama doom, sama doom. Fii nit ñi intérêt rek la ñuy nekkee. Kenn ku si nekk sa intérêt bopp ngay def. En plus mooy li ma la doon wax, kon tu me rejoins, mooy que ni ay nit ñoom xooluñu ba xam lu nekk si bopp ndaw si, ay xoola li mu solo, xoola bopp bi, xoola daal yi. Loolu mooy Pastef. Je te dis, loolu mooy Pastef. Ni ñu xool lu ñu yàqee, waaw, lu ñu yàqee si nit ak ay moo ñu um ba bëñ bi dafa dëng ak bopp bi def. Loolu mooy Pastef. Ñi nga leen xamul nag ñooñu lay bett, mais du ñun ñi xam Pastef, ñun da loolu du ñu bett. Mame Diarra Fam étant femme comme moom, te dund gu sotteegul lu ne xaj na ci nag. Man yaakaaroon naa ne yooyu xale yi ñoo ko waroon def, moom mu leen koy tere, mais du moom moo jël ñuy caricaturer femme bi di ko def noonu, parce que femme boobu, quoi qu'on puisse dire, c'est une mère, c'est une sœur, c'est une tante. Donc ñu respecté sax ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la bokkal, mais Pastef moom bu la jógalee rek xoolatul sa leen, day dagg, dañuy dagg rek, dañuy saaga rek, te loolu baaxul, loolu jëmalewul réewum kanam.
Xam
Mais Mame Diarra Fam moom bu ay sol pexem juboon, kon Sonko du nekk fii, du heure bi du ko fekk fii nii. Man maa la ko wax man, parce que 2021, 2022 fii la ñu fekk. Waaw. Mais jeu de cache-cache yi ñuy def, bëgg làmb fii di làmb fii, li Youssou Ndour di way jàppaloo bàyyi woo fu ne nga bëgg fa càpp, moom mooy indi lii di ci ay cam langal. Tama wax la nag benn affaire nag si Sonko, nga xam ko niñ ko xamee, man noonu laa ko xamee. Sonko am na gars yi topp si gannaaw nii di ànd ak ñoom nii di kii nii. Kenn ku si nekk Sonko xam na li nga nekkee. Il est très intelligent. Dañuy nekk nii di dóor si gannaaw ba pare, bu ñu ñëwee di ko wan ni que yow yaa nekk kii nii. Je te donne un exemple bu gën a gàtt. Jour biñ ko jëlee, xam nga man nag damay seetlu, man damay seetlu nag. Jour biñ ko dàqee primature, mu dem cité Kër Góor gi. Boo xoolee tous les leaders, nit ñi am personnalité yëpp ñu ngi woon, dañuy yéeg si kaw. Dama nga xoolaat vidéo yi. Baara Ndiaye si suuf la toog accolade ak moom. Am na vidéo bu ñuy wane te ñu koy ralentir muy def nii, fekk naa seetaan nga ko. Mais bi mu waxee Sonko ba pare, Sonko da ko fa bàyyi si ful ba, gardien yi fat foofu, moom mu yéeg ca kaw. Lu tax yéegul? Question boobu dama leen koy bàyyee, lu tax yéegul ca kaw?
Ah oui, ça interpelle quand même.
Voilà, Sonko am na si ñoo xamante ñu ngi biir Pastef nii nii rek, mais koo si laajoon kañ nga gëj a dégg Ousmane Sonko, mun la mën na 4 mois, ndax jéppi bu mu la jéppi wala dégg yoo wax yoo xam ne egg na si moom. Donc bu ñu gisee, man moo tax keroog bi ma benn waaye ne dama ko gis, c'est un ami, bind ni Bara Ndiaye restera à jamais dans nos cœurs. Mais mu ne ñun ban monde lañ nekk? Bara Ndiaye mii génn mu ni Sonko mii damp lu yóbbu ko fële, xel bakkanu xelu bakkanu ma ko fa yóbbu.
Ah ouais.
Dañoo tëj frontière yi, moo tax mënuñu wax a wax ba doyal. Sonko Adama bare ko ëpp xam-xam, Sonko nangam. Kooku tey moo dem tey reyante ba jël numéro 2 wu Pastef, te kenn du ma weddi ne te actuellement Bara Ndiaye c'est le numéro 2 de Pastef.
Ah bon, Cheikh Bara mën na nekk numéro 2 Pastef, Cheikh Bara?
Sur le plan def non, xam nga nit.
Moo
Da ngay xam fi ngay jaar. Sur le plan communicationnel laay waxee. Xool keroog arena bi mu ñëwee wàcc mel na mbër di dóor ba kii stade bi muy riire, fexe na ba jël or après Sonko di wax di am benn aura bi ak benn punch bi. Bara Ndiaye moo ñëw parce que xam na ni ñuy doxee, mu fekk si leen si noonu. Te pourtant ba mu dee xas Sonko, wax na ko si télé la toog di wax ko, dégg ngeen ko. Suñ ma fayoon man, su ma leen layalee, ñu xam ne ñi leen di layal mënuñoo lay. Moo ko wax, ñun waxuñu dara lu ñu inventé.
Cheikh Bara.
Kon moom si layal ka la nekk. Moo tax damay sax rus di egg si tudd naan Cheikh Bara, damay bëgg rek di wax Bara. Waaw, mais ku ko xool tey bu demee tey ba Pastef naan restaurant à ay lu mu wax dëgg la. Mais dañ lay laaj ba xam Bara Ndiaye boobu doon wax si Sonko boobu dëgg la woon wala beneen Bara Ndiaye la ñuy wax wala nu mu demee, parce que mun ñu gëm Bara Ndiaye bu doon xas Sonko barki démb, tey muy kii Sonko nga ni Bara lu mu wax dëgg la, kon la ma waxoon dëgg la.
Non, de Pastef ke bu ñu demee ba sañ a jàppal Yérim, Cheikh Yérim Seck tànk, bu ñu jàppalee Cheikh Bara tànk su du bett kenn.
Non, xam nga ay Cheikh Yérim moom, Cheikh Yérim moo chasseur de prime la. Cheikh Yérim moom day xool fu mu kiiwee rek. Gis nga te xoolal li ko waa Pastef bi di wax, dégg nga barki démb liñ ko saaga yëpp de. Léegi nga léegi non, Cheikh Yérim moom loo ko mën a waxal moom da ngay nangu xam-xamam. Loolu mooy Pastef.
C'est ça, ouais.
Pastef moom fii ak waa ji bu ne ko ñuul la nga ne kukk, yow sax yow si ñi gën si nit ñi nga bokk. Mais daal yow waroo am idée daal bu waa ji waxee daal waroo xalaat yow li mu wax loolu la, lu muy bëgg wax loolu la. Est-ce que kon da ngay dem moom yàgg nga ni est-ce que ñun lii ñu ànd ñoom parti la Wala leneen la lu ñuy toppee nit. Parce que man, je pense que parti ay nit dafa nekk développer des idées, ngay développer say idées. Te nag Jomaay ak Sonko nii la mas a demee de. Ñoom waa Pastef, xale yi ñoo xamul Jomaay, mais ñi si kaw, ñoom Sonko ki Birame Souleye ki Jamil ak ñi xam nañ kuy Jomaay. Dama lay si jox benn anecdote. Dañ daan def conférence des leaders jamono yi defee takku wala xaw ma ay Khalifa Sall ak nangam sangam. Léegi ku ñëwul da ngay jël sa poulain, sa deuxième, nga yabal ko. Benn jour ñu yabal Sonko, yabal Jomaay, Jomaay ñëw. Bi mu ñëwee, ñu wax ba pare, jël tënk. Jomaay ne: Non, point bi ànduma si. Khalifa Sall ni ko: Non, ça on en a déjà discuté avec Sonko. Mu ni ko: Le parti, c'est pas Sonko. Te pourtant booba Jomaay du woon dara, simple de ni la woon, xalaatuñ ko woon. Pour wax ne dafa yàgg bañ, ñoom ñoo xamul kuy Sonko, mais Jomaay mii xam na Sonko, mii xam na kuy Jomaay. Ñoom ñoo xamul kuy Jomaay, mais Sonko xam na kuy Jomaay. Ñoom ñi si kaw xam nañ ni Jomaay du koo xamante ne da nga koy diriger du la neexee. Non, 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 dafa mas di bañ. Mais nag bu dee yow Pastef dalaa dab nag, nga dugg si ay 2023 ki 2022, am na yu bëri yoo xam da lay tardé. Ñun ñu ngi Pastef 2014, 2015 lañ nekk Pastef. Waaw. Am na lu ñu fa xam.
Ci soof si dañoo gis fi benn kilifa nga xam ko, muy Abdou Aziz Diop, ex ministre conseiller. Actuellement ñu ko placé en garde à vue pour discours contraire aux bonnes mœurs. Déjà ay kàddu bi jëmale ko ci le premier ministre Ousmane, le président de l'Assemblée du moins, excusez-moi, Ousmane Sonko. Ñu jàpp ni kàddu yi xam ne dafa tegginewu, loolu moo tax ñu placé ko en garde à vue. Moom nag li mu wax weddiwu ko, il assume ses propos. En plus jégaluwul, d'après les informations que j'ai reçues. Mais est-ce que vraiment mag bu doy ni moom jar nañu ju ko jàpp di ko tëj, alors que am nañu fi nekk dugal seen dëkk bi ci ay tooxu doon économique, kenn waxu ko?
Aji, man kàddu yu ñaaw du ma ko rafetlu, parce que man famille bi ma bokk dañ ma yar. Mën naa wax ne dëgg bu lay déranger, mais kàddu bu ñaaw du ma ko rafetlu.
Tout à fait.
Lii Abdou Aziz Diop def tey, buñ ko wooloo dañu war a woolu Sonko. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Voilà, Sonko bi mu fi génnee gatsa gatsa, kilifa yi dañu génn ni lii muy wax nii day taal réew, du kii ba baaxul, saaga la. Ñoom ñu génn ñu ni gatsa olof la, du saaga. Ba tey man li may wax rek ñoom ñoo koy wax, du ma leen sosal. Ñu ni gatsa du saaga, olof la. Olof la ñu làkk. Moom moo ko wax si benn meeting: gatsa gatsa du saaga, bu ngeen déggul wolof da ngeen ñuy wax ñu jàngaleen olof. Moom moo ko wax. Waa léegi gat boobu moom bu jëmee si keneen du saaga, mais moom buñ ko delloo si moom, moom day daal di nekk saaga. Wala da ngeen fàtte ni moom ñoom ñoo fi créé gatsa gatsa? Gatsa gatsa lu muy tekki?
Vraiment.
C'est du pareil au même, bien vrai que ne rafetluñ ci ñaar yëpp, rafetluñ ko. Abdou Aziz Diop nag, ses propos mooy li may wax rek. Man bi may combattre Macky Sall boobu, j'étais ancré sur Sonko. Macky Sall mun ma woon si moom xool. Mais du ma mosuma wax lu déplacé ci moom, mosuma ko saag, parce que dafa yor njaboot, yor ay doom, comme man ni ma amee papa ñu war ko respecté. Man noonu laa leen respecté. Man d'accord ma pour ñuy saaga Sonko.
Vraiment.
Man je suis pas d'accord, ça je le dis. D'accord naa nag sa idée boo am nga ñëw tekk, bu ñuy mer, bu ñuy jooy, bu ñuy xaru, seen problème la. Mais saaga moom, non, je cautionne pas. Mais ñoom tamit na wax ak booyam yii, comme moom bu leen nee miig, ñoom ñëpp noppi. Gis nañ ko si benn salle bu mu toogoon, noppi leen la ñuy wax, ñëpp ni miig. Donc Sonko bu bëggoon saaga yi dañ tey, balaa 6 heures saaga yi dañ.
Non, mais tere na leen ko keroog teeraamiti wax.
Non, bàyyil ma tere na leen ko, waaye bàyyil ma tere na leen ko. Sa xam nga ñun dafa am dañu dégg olof, dafa am nu olof di waxee. Sonko bi muy def tera meeting bi la leen wax: yéen ñëpp woo nañ leen, na ngeen ñëw, na ngeen teel a ñëw. Du loolu la wax.
Ak solution Pi bu BCEAO, Abdoulaye sonnatul, dépense mère Awa tardeetul, te Demba sonnatul ngir jot ay paiement am. Lépp si lu gaaw, wóor te du am benn frais. Dox daje si Maxit ngir jot si solution bii di Pi. Di fàttali numéro boo am mën nga si ubbi compte Orange Money.
Kenn ku si nekk boo leen jàppee ni Diomaye mi c'est le président de la République, da ngeen ko war a respecter. Je cautionne pas, bëggatuma dégg benn waa Pastef di génn di ko saaga. Defar leen seen carte, ngeen toog xaar bu élection jotee ñu jëlee ko fi, un point c'est tout. Mais bëggatuma dégg saaga, billahi saaga dootul am. Mais bàyyi bu leen tuddee ay tur, arrêté leen tuddee. Non, c'est que xam nga li ma leen di wax ci manipulation, dafa am nit ñi demee noo xamante ne dañ naan non, fi mu ne ni koo wax ñun la noo àndu ci. Àndu ci, du ma ànd ak kuy saaga, àndu ci. Biñ jàppee Azoura, Sonko dafa dem seeti ka kaso.
Ok, waaw, loolu fi lañu fekk.
Fi la ñu fekk.
Am na yoo xamante ne boo koy bañ, da ngay war a punir nit ki, même bu dee sa doom. Pourtant affaire góor jigéen fi am, gis nga benn paa boo xam ne moom moo dem yóbbu doomam police. Am gisoo ko? Moo boole doomam dem yóbbu ko police. Noonu la ñuy sanctionner pour lu bokk si yow. Mais buñ ko jàppee, ñu ni nii nga dem seeti ka, ànd ak sa délégué nga seeti ka, mais yéen a ko may renfort. Après bu ñu waxee, ñu ni dof la. Mais dof bu ñuy bàyyi muy dugg ci biir parlement bi, di photo député yi, di ànd ak premier ministre, dof. Ñun dëkk bi ñu nekk, dof du dawal oto. Xëy na nag Sénégal dafa am loi boo xam ne dof yi dañuy yor oto di dawal, mais fii moom dof du fi dawal oto. Waaw.
Alors bëggoon naa xam sa ànd ak Pastef, lan moo ko waraloon ak kañ nga dugg ci biir parti Pastef bi, lu taxoon vraiment nga choisir tous les partis fi nekk, nga choisir Ousmane Sonko ànd ak moom?
Bon, man Pastef 2015 laa ko intégré.
2015 ba léegi.
2015 ba léegi. Non, pas ba léegi, 2015 rek, ba mu daggee yàgg na. Bon, te li ma dugal si Sonko, dama doon toog di ko déglu muy wax, manaan nag Sénégal nag ñu ngi soog a am nit yu baax, kii la Sénégal doon wër. Ma commencé temps yooyu, j'étais dans une rajo bu tuddoon Allo Dakar, rajo Tamtam online boo xam ne ma daan participer chaque guddi à partir de 3 heures du matin ba fajar. Rajo boobu adduna bi yëpp ko doon déglu. Saa bu ñu duggee si rajo bi rek, je parlais de Sonko, je parlais de Sonko. Aji ma dem ba ay nit di ma woo ay Iran, ay Kenya, fu ne ni ma: "Grand, parti bi ngay wax diñ si bëgg dugg." Man booba man nekkuma si parti bi, xaw ma sax Sonko, dama ko daan dégg rek. Après si lañ ma mettre en rapport ak Aïcha Ba, ñu mettre ma en rapport, ñoom ñaar ñoo bokkoon ka, ñu mettre en rapport ak moom, ma di leen woo ñoom ñëpp, ay Jamil ak ñoom ñëpp dañu doon déggante, Birame Souleye, su président Diomaye, tout dañu doon déggante tout chaque 2 jours. Daaw ñu toog 2 jours te guddi gi déggante wuñu, 2 jours. Waaw, ma bi may dégg nag muy wax si avion bi présidentiel dañ ko war a jaay premier ministre nangam. Après mën nag non, mais ñi fan la ñu nekkoon? Il m'a séduit.
Après nga créé.
Non, après moo moom bu sama jabar cuula mu yónnee la carte membre yi ma yónnee woon, ma créé wu ma ko, ñoom ñoo dem ma jox leen si beneen année 2017. C'est Birame Souleye Diop qui est allé à Saint-Louis defar sama casier judiciaire, déposé ko ministère pour que ma nekkoon député de la diaspora, ma représenté ci en 2017. Waaw. Mais ma gis bi affaire yi di commencé di avancer, di avancer tuuti, ma commencé gis kenn ku ne xam ne léegi affaire bi ngi yaatu, yaa ngi wut seen nit si diaspora bi, di wut ñoo placé pour en cas bu ñoree ñu mën a. Après may commencé, xam nga ni ma gisee woon seetantal ba waa ji neex ma, noonu laa commencé gis ay seetantal yoo xam ne ñii fi ñu jëm baaxul. Sama frère mu ngi si salle bi di ma dégg. Bi élection yi desee 2 mois, dama ni ko: "Saay saay." Mu ni waaw. Mu ni ko: "Est-ce que xam nga ni bu ñu jëlee nguur gi nii, ñu ngi si avril," ma ni ko, "décembre laa la may, Sénégal dem na yoonam, kenn dootuñu atte, kenn dootuñu attan." Xam nga boobu fu ma ko tegoon? Boobu gis naa Ousmane Sonko génn sol vax 1000 francs, vax jeex. Ousmane Sonko jël su pasti Valda màcc ko, ñu xëy suba nga gis booy di jël sax ceeb di si def pasti. Fi la leen fekk, li may wax kenn du ko dindi, ceeb ñu si def pasti. Bi mu ne bi mu naanee ba ne bañ a dugub bi mu ko waxee Idrissa Seck, ñu koy bañ a dugub manqué Dakar, mu ne: "Tiens, kii moom xam naa ni seen première sortie rek nawet am rek." Imagine toi Ousmane Sonko sol faaru mbaam, ñu ànd ak Diomaye dem dugg si àll bi, ñu tool dooli bay, booy commencé décomplexé wu. Beneen yoon ñu ànd ak nappkat yi dem géej, Sonko sol gilet bi ñëw, ñu indi jën. Ma dama ni lii jeex na, Sénégal tàkk na. Mais à ma grande surprise, aji, première sortie de Ousmane Sonko, je l'ai vu avec des berluti de 2 millions 500 et une montre de 15 millions. Jour boobu laa pare si Sonko.
D'accord, mais bala ngay quitté ci Pastef, ñëwal ci la création de Pastef Italie. Noo ko créé?
Waaw.
Yaakaar na ko créé.
Non, après bi ñu defee loolu, dañ ma jox numéro ku tudd Moussa Ba bu dëkk Parma. Bon, ñu commencé di jaay carte yi, di ko li may wax ay daal ñu ngi koy dégg, di ko yaatal, di ko yaatal, di ko yaatal. Loolu moo fi dugal Pastef fii ba tey. Am na benn post bu ma def Facebook, benn waaye bi si dugg koo xam ne gëj naa ko dégg depuis 7 ans, léegi dugg na si commenté ni ma: "Je sais pas depuis quand tu n'es plus Pastef." Kooku noonu, c'est le président des ressortissants Casamance en France. Man maa ko mettre en contact ak Birame Souleye. Kooku maa ko dugal Pastef. Li may wax télé laay waxee tey, bind na ma, ñu koy wax LG. Donc dama doon suñu élargissement Pastef newul woon pour Italie, dañ doon xool fépp fu ñu xam pour nit nekk fa. Am na benn part dañ daje, mu ne ma: aduna dafa tëradi quoi. Ma ni ko lu tax? Mun ma maa ngi fàttaliku bu ñu daan ñëw ay daayira, ngay toog di ñuy wax waxu Ousmane Sonko, dañ la daan reetaan. Te effectivement boobu dañ ma doon reetaan, parce que boobu ni ma doon courtiser mooy daayira laa doon dem, yor sama oto, fu ma gis ay mbooloo wala dara, commencé di waxtaanee si moom, di kii nanga. Mais su ma wax ah ça yow ñii waa ji dañ ma doon reetaan. Ñooñu tey ñoo dem tey boo waxee ñu la sama bakkan bi jox naa ko ko. Après nag lan lañ may wax ni ma yow fii bëri na ñoo xamante ne yow yaa tax ñu dugg si Pastef, yow lan mooy sa problème ba nga kii? Mais nag nit ku nekk da nga am conviction. Man mën naa bëgg aji ndax dafay muuru, mën naa bëgg aji ndax dafay takk li tamit dafa rafet, mën naa bëgg aji ndax li muy sol. Mais ku ne angle bi nga bëggee, soo fa gisatul li nga bëggee woon, am nga droit bàyyi.
Bien sûr.
Te du tey ñeneen angle ba ñuy gisee ñu ngi fay gisee. Man nag angle bi ma gisee woon mooy angle yu yaxanal réew mi.
Léegi kañ nga bàyyi Pastef?
Ba ñu toogee ba am amuñu ba ñu ne par exemple fii poste yëpp appel à candidature lay nekk. Bi ñu toogee ñu fal ba pare, mu duggaat rajo États-Unis boobu, ma wax ko benn waay bu nekk ci Pastef ni ma non saa waay, yow li ngay wax xamuloo ko, mën nañ def appel à candidature te doo ko te yëgoo ko. Kon ma ne ko non, loolu moo dul appel à candidature nag. Appel à candidature dama ko war a parce que man mën naa diplôme yi ma war a candidature. Xam nga bu ñuy wax duñu bàyyi nit ñi dañuy war a appel à candidature, mënoo ko def te nit ñi yëguñu ko. C'est là commencé nag di gis ni lii jëmul kër. Ensuite ma gis bi ñuy waxee Macky Sall jaay na pétrole bi guddi yi, yor naa contrat yi, mi ngi ak man Pape Alé Niang à la 2S, man yor naa contrat yi, jaay na ko kii bi ni la tudd waay nan la tudd sax ni maay contrat yi. Ñu pare ñu jël première goutte pétrole dem yóbbul ko président ni ko première goutte Sénégal yi nii. Kon pétrole bañ doon jaay, pétrole fan la woon? Xam nga ak ay incohérence yu bëri yoo xamante ni bu ma la ko doon limal du ma fi jógee. Après nag si laa am droit nag man ma ni damay di daal dama ciy teey. Si laa commencé tey nag di def nag ay jàngat. Après di gis nit ñi buuxante si biir, saaga yi commencé bëri, respecté wuñ kilifa diine yi. Ma xam ne du lii la ñuy jaay. Waaw, du lii la ñuy jaay. Ñu ngi projet Akhenaton mi saaga na fi li ñu tëjee Soya Diagne. Akhenaton wax nag te pourtant mi ngi ñëw na Sénégal dugg ba ñibbi. Te pourtant Soya il n'a fait que reprendre le poste de Akhenaton. Donc ma jàpp ni li fi nekkoon jógu fi. Man bu du ma ni sax jógu fi, dama naan li fi nekkoon moo tane, ndax lu nekkoon lu ñu sàcc sàcc bàyyi nañu TER bu am climatiseur, BRT ñu ngi jóge Guédiawaye du dugg Dakar. Man nag ñii biñ fi toogee ak léegi dama fi gisagul loo xam ne sa bët bi da ciy tegu. Xanaa ay discours 4004, ay presse, plan de redressement économique ak plan de resserrement. Man laa ko jël laa sax laa gis ni moom la woon. Yooyu daal gis naa ko moom toujours ay livre solution. Solution boobu nag moo indi problème yi Sénégal.
Ah, naka solution mën a doone problème?
Ah de, mais xam nga bu problème amul woon, solution du am valeur. Mais moom bi mu fa waxee livre solution bi ba léegi, wax ma ban problème lañ fi solutionné wu fooy Sénégal boo xam ne da nga naan lii dañ ko fekkoon solutionné wu. Gis nga expérience barki dem dama koy wax si Badara Gadiaga, que je salue de passage. Mais Badara Gadiaga da nga koy déglu muy wax, da ngay xam ni kii dafa dégg français. Bëri na ay élèves yu nekk terme yu nekk ay université, boo leen tegee Badara Gadiaga moo leen nga dégg français. Donc nañu arrêté Sénégal complexe ay diplôme, ay kii am na bac plus 4 ak bac plus 10 ak non, yooyu taxawul. Xam nga nit da ngay am ubbeeku si àdduna. Gis nga Macky Sall bi ñu fi toogee ñu ne dañuy def permis à point. Laa njëkk a génn si jamono mën leen mënu ko. Mënu ko. Ñii fi toog di ko jëm mënu suñu xaalis la ñuy yàq rek, suñu alal. Parce que permis à point yow bu fekkee da nga ni lan mooy objectif bi tax nga bëgg ko fi jëlee, mooy da nga ni parce que policier yi bu ñu jàpp ba dañ lay neexal, kon nañuy def permis à point. Mais bu dee moom moomu téye point bi, moom boo ko neexalee mooy dindi point bi. Bu dee yow loolu tax ngay def permis à point. Te aji dëkk mënoo ko defar te première chose si réew xamuloo nit ñëpp fu ñu dëkk. Man bërki démb dama demoon Espagne ak oto. Am na fu ma romb, maa ngi naan soxna si man de flash nañ ma, daw naa excès de vitesse Espagne, balaa semaine dina ma fekk fii que ni dama defoon dama koy fay. Dëkk noonu lañ koy contrôler ba pare ba nga xam nit kii mooy kii, kii fii la dëkk. Mais Dakar ngay sàcc benn 30 millions, dugg bi Dakar, toog Pikine, wut fa sa jongama di ko lekk ba mu jeex te kenn du xam foo ne. Il faut ñu démographiser réew mi ba pare, kenn ku ne ñu xam aji mii tey lettre bu ñëw këram fii la, fii lañ koy fekk. Biñ naan ay dañ koy wër kër gi du fi toog 2 fan te ñëw fi. Lettre boo bind tey bu eggee tey ngoon aji war na si jot guddi, fii la dëkk.
Normalement.
Waaw, loolu moo jiitu si réew, mais on peut pas mettre les charrues avant les bœufs.
Ah oui.
Et c'est bizarre que ni ñi fi nekk bëgg nañ, dañuy wax nag li fi nekk bëgg nañ, am nañ yéene, mais mënuñu. Il faut ñu nangu ko. Mënuñu, c'est la vérité. Mënuñu, nanguñ jàng, nanguñ déglu. Ay Macky Sall bi mu fi nekkee, Macky Sall nekk na fi directeur Petrosen, nekk na président Assemblée nationale, nekk na fi directeur campagne Ablaye Wade, nekk na fi premier ministre. Au moins nga xam dara, mais koo xam ne yow da nga jóge si bureau boo xam ne yaa ngi ñeenti nit a bokkoon, amoo sax secrétaire, nga xëy rek ñu jox la toll ne réew, mais da ngay dof. C'est la vérité.
Alors surtout léegi lan ngay wax ñi nga xam ne yaa leen convaincre? Man du actuellement parce que Italie dëgër na, am nañ benn base bu baax. Lan ngay wax ñi nga xam ne yow yaa leen convaincre ñoom parce que nga génn bàyyi leen fa?
Non, man xam nga man du ma propagande. Man li ma leen di wax daal mooy wax naa ak sama grand frère, sama chaise daal nettoyé naa ko ba mu set, ni leen yéen ñëpp di ngeen ñëwaat. Maa nettoyé ngeen ñëw fi ma nekkaat nii, nettoyé naa, di ngeen ñëwaat. Parce que kenn ku ne da nga koy bàyyi ne loolu mooy démocratie. Man lii moo ma doy, lii doyatuma, bàyyi naa. Ça ne veut pas dire que dama la war a bàyyiloo, mais nag samay wax nag dinaa wax noo xamante ni boo amee xel ngay jàngat di nga mas a toog. Man dem naa Parme, benn ngénte, benn mariage du moins, ma fekk fa benn pa imam la, ñi nit ñi di waxtaan, waa Pastef fees fa del wax fii, ñii naan ay sama 7 millions laa dugal Pastef ñi kii. Mais bi may wax benn pa imam, wallahi azim, pa dafa toog ba mu yàgg mu ne leen: "Man mi Pastef laa bokk, waaye ngóor si li muy wax leer na de." Ma ni paa bi: "Jëlal sama numéro, bala may ñëw di nga bàyyi Pastef." Ba ma fa demee, paa bi fekk naa mu bàyyi. C'est que nit, on peut tromper un peuple un temps, mais on peut pas tromper tout le peuple tout le temps, mënut a nekk. Nit nag ñi nga xamante ni tamit ñu ngi si nekk tamit, dafa am lu ñu gis lu leen si téye, on les encourage. Mais nag jéem tële bàyyi aayul. Man j'ai été, man dañ ma manipuler, dañ ma nax, dama ko nangu, bàyyi naa. Keneen ku gis ne nag lii baax na, yow nekk ci, mais bàyyi ma man si li ma jàpp que ni lii baaxul, bul ma gëmloo ni baax na. Parce que man intégré woon naa ba pare, xam naa la fa ne. Yow nag ki ngay propagande mooy ki nga xam mosul dugg Pastef, mën ngeen ko comprendre, mais pas man. Man nit mënatuma propagande ba mu dugg Pastef. Yenn saa sax nit génn dugg si fii bind ni dañ la da nga mosal, xanaa dañ lay bëgg mosal, parce que jàpp nañ ni ñoom xëy na comme ñoom ñu fi toog mosa tax ñu toog di xaar. Waaw, mais loolu daal, à part loolu, man bon kiiwuma leen dara. Encore une fois, je regrette les mots de Abdou Aziz Diop yi mu wax Sonko, parce que après tout Sonko c'est un père de famille, personnalité la aussi si dëkk bi. Mais moom tamit na wax ak xale mi ñu bàyyi, parce que moom ni mu nekkee père de famille, ñooñu xale mi di saaga, ñooñu la ñu amee ay waajur, yor ay doom. Il faut mu bàyyi xelam si loolu pour lii dañ.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaw, mais nag ginaar nag mënut a romb kii, mënu ko topp kii rooti di bàyyi kii soq, mënut a nekk.
D'accord.
Waaw.
Alors gis nañ keroog arène.